Et puis yu baax yaa ngi ñëw daal, le meilleur reste à venir. Te gars yi gisaguñu dara. Et puis dafa am koo xam daf la namoon.
Muy kan?
Muy sama yaay.
Sa yaay.
Yaay. Yaay, namm naa la.
Sargal naa la.
Yaay, naka suba si yaay?
Xanaa santati rek ak yeewu leen.
Yaay, xam nga bu ñu xëyee ñun rek toog ci télé bi da nga ñuy weetal yaay. Yow tam del teel a ñëw.
Waaw, maa leen jur, maa leen jur bëccëg.
Waa dëgg la, dëgg la yaay.
Waaw, foog may dugg di jaakaar leen di leen ñaanal.
Wallaahi yaay.
Yal na yàlla laf cat.
Amiin yaay, amiin.
Yal na yàlla laf cat.
Yaay, noo ñu gisee?
Ane xanaa kontaan.
Kontaan nga.
Côté bi ma ko gisee tey nag li ñu naan bi mu yegsee la xel li dal. Waaye dalati dalati macha allah.
Yaay.
Waaw.
Yaay, man nuyu naa la.
Maa fii kontaan naa.
Yaay, yow foo koo nampal?
Fii laa la nampal. Fii. Ngeen tëdd nii man daal maa fi gën a séex.
Mais yaay, kon man foo ma def?
Fii.
Eh yaay, damay de. Eh yaay, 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 damay mer de yaay.
Non yaay,
yaay damay mer de.
Yow laaj Waa laaj ma fu ma la def.
yaay damay mer de. Foo ma def?
Fii.
Eh yaay, def nga ma ci kon yaay chaque jour danga may xalaat.
Waaw, dama lay xalaat sama.
Non yaay.
Li ñuy naan sama yuur bi la nga nekk.
Dem ci nànk, dem ci nànk, dem ci nànk.
Ah waaye madame Ndiaye, Attention madame Ndiaye.
dem ci nànk. Ah madame Ndiaye doomu déggeen def ci nànk.
Non yaay, yaay.
Xam nga ma.
Waaw, attention madame Ndiaye.
damay bañ syncope en direct.
Non déedéet yaay, moom du syncope ndaxte da nga ko téye ba am ku la ko téye la.
Waaw, loolu am.
Kon léegi da ngay jéem a téye ñi nga xamante ne ñi ngi ci yoon bi, du dëgg yaay?
Waaye Teewul damay téye rek ba tey poté.
Ah waaw.
Gis nga démb lii la ma wax, ma woo ko.
Lii laa ko wax démb.
Nana mu ne ma ah.
Non, na la muur rek nga dem nag.
Mado doy na.
Ma ne ko mu wàññi dépense bi ci kër gi, na muuru rek te dem.
Lii la ma yebal.
Muuru rek te dem.
Amina dewuma.
Wàññil dépense bi ci kër gi.
Xanaa yaa may yóbbu ma sëyi Allemagne.
Jeex na, jeex na.
Tàkk.
Yaay. Yaay, tey loo andil waa Sénégal ci émission bi?
Waaye Il faut que ma bisou bijou.
Bisou ngi toog tey dafa yaru.
Waaw, ça va ma pupuce?
Tubaab la.
Ça va et toi?
Ah, bisou bisou Excides.
Waaw.
Ah fekk kontaan naa.
Bisous maman.
Kontaan naa ci yow.
Tey yaa du.
Waaye
Mais maman, tey xam nga lu tey lu fi génn.
Waaw.
Gars yi, y a du
trafic.
Eh ba mënoon ngeen bàyyi ma wax ko nag.
Ah kon yaay, yaa du
Trafic.
Waa yaay.
Nuyul
Bala ñu lay bàyyi ak Vieux Niang, dañu bëgg mu bàkk la wax la lu baax. Dañ lay bàyyi nga wax ñu lan ngay indi tey ci émission bi.
Mais man xam nga fan su Vieux Niang la.
Rapidement.
Dégg nga lii.
Maa ngi maa ngi ziar tamit ki nga xam ne moom tamit référence la ci réew mi.
Yaay da nga rëy xol.
Dëgg la.
Ah, Père Gaston.
Ndeysaan.
Voilà.
Ah, ñu ngi koy sargal bu baax a baax fu mu mën a nekk.
Ndeysaan, Borom jom
Ziar nañ ko. Xam nga nag Baye Cheikh.
Waaw yaay.
Yeewu leen comme d'habitude rek, astaghfirullah. Yéen xam nga fu mu ne virus ngeen ma def.
Wallaay.
Virus kenn mësul gis lii. Soo leen paree wareef ci jëm boppam.
Waaw.
Mu ngi ci thème maraboutage li lëmbee réew mi.
Ba léegi.
Duñ dem, duñu bàyyi ku dem.
Bilaay.
Jeudi lañ koy terminer, duñ dem, duñu bàyyi ku dem.
Wallaahi.
Waaw, xool xal doomu jàmbur rek ne dañ koy kale.
Wallaahi.
Te fekk ni suñu borom bi li muy mooñaalee nit ak la Waaw, dama koy toroxal.
Ne par force dama koy toroxal. Je vais le détruire.
Je vais le détruire. Yu bon yooyu xew te fu mu nekk nii suñu borom ba ne suñu borom bi ci mbaaxam. Mi ngi ak ay secret yoo xam ne ku mu ko def. Ah, da ngay mel ni kuy dëbb ndox de.
Wallaahi wallaahi.
Waaw, du mu sa mokk.
Wallaahi.
Du mu sa mokk. Kon ci loolu la ñuy dem incha allah.
Jërëjëf.
Ànd ak inspecteur Ndoye Bane mi nga xam ne ñàkk ko fréquenté erreur bu rëy ngi ci Ànd ak mami mi nga xamante ne enquêtrice laa ko owee.
Wóorul.
Waaye Baye Cheikh, laaj ma li neex.
Lu neex yaay?
Jekk njattu nag laa ut.
Jekk njattu.
Dama leen di dóor.
Ñan ngay dóor yaay?
Sama tension bi ñuy yëngal, ñaari xale yi ma seqal nii nga may seetaan. Jekk njattu laa leen uta.
Yaay wuy ma, xam nga nu may def yaay?
Waaw.
Damay ñëw lijjanti ko.
Ah ñëwal, waa uy ma, après nga ñëw.
Dinaa ñëw lijjanti ko.
Après nga ñëw dóor leen Àndal ak vieux ñaa nag.
Maa ngi ñëw. Ñu ngi ñëw waaw.
Sooy ñëw na nga ànd ak vieux ndax man vieux beneen affaire la. Vieux. Vieux.
Waaw yaay.
Xam nga lu ma bëgg nga defal ma.
Waaw.
Baye Cheikh. Déglu leen baax, dafa am affaire bu am solo bu may wax.
Waaw, waxal.
Dama bëgg mu bàkkal ma buuba, bàkkal ma njaga. Laaj ma ci ban kii laa ko bëggee.
Ci ban?
Ci ban kii.
Waaw.
Bi nga yegsee la xel yi dal.
Ah.
Ayca na wax Ndour bi nga yegsee la xel yi dal, foofu rek la koy teg.
Ayca yëkkati ko.
Kon Ndour bi nga yegg see la xel yi dar. Njaga bi nga yegg see la xel yi dal. Buuba bi nga yegg see la xel yi dal.
Bi nga yegg see la xel yi
Njaga bi nga yegg see la xel yi dal. Ewa. Laay lay la la.
Waaw, lii lu ci nit mën nag.
Ah Dama ne Amina Poté teg na ci 2000.
Eh, laaj ma li neex. Baye Cheikh.
Chaque jour maa ngi yeewu leen.
Baye Cheikh.
Pape Cheikh, xam nga lu tax ma def ci loolu?
Waaw.
Nit bu fekkee ni dalay may jën, ne dafa sonn ci di la may, jox la mbaal, ne la da ngay napp ba pare jox la ay sauvetage pour doo lab. Yaakaar naa fuñ ko tuddee nag booy gor, sa yaram yëngu.
Dëgg la.
Fii dëkk bi ñun tollootuñ pour raayal kenn gannaaw.
Wallaahi.
Parce que dañoo toll ci dëkku gaynde njaay, ñëpp lion lañ ak lion. Moo tax dootuñ raayal kenn gannaaw.
Wallaahi, jeex na.
Taalibe Serigne Touba lañ.
Ay alalu Serigne Bamba lañu moos.
Waaye nag Njaga ak Buuba dañoo nekk koo xamante ne nii ñun amatuñ pour dëbb nit, mais dañoo sincère ci li ñuy def.
Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay.
Ba pare nag di jàppale nit ñi nag te Yàlla rek tax.
Billaahi, billaahi.
Bañ nañ ko ba boo ñëwee di leen wax sa problème, dañ naan la liggéeyal pour ëllëg.
Wallaahi.
Parce que ëllëg dafa mat a Moo tax ñooñu dañ leen di ñaanal suñu borom fayal ñu leen.
Dafa jar a sóoraale. Amin, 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 jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci Amina Poté. Yaay booy, ñu ngi lay gërëm. Dans quelques minutes ñu àndandoo ak yow ci Wareef.
Inch'Allah, merci.
Jërëjëf, jërëjëf. Bu leen fàtte programme bi li ñëwee dàq, parce qu'on n'avait encore rien vu ci Télévision Futurs Médias. Man ak ñi may àndal, Bijou, ex ak Mado, on vous donne rendez-vous demain matin inchallah entre 7h et 11h. Amina Poté, del jaar de temps en temps nag.
Jeex na, day neex.
Del jaar de temps en temps nag.
Man nag
En attendant ñu lay daggal ci suñu yëf nag.
Ci seen i yëf, may xuuf ci sa yëf. Man Pape, kontaan naa, man daal dama la bëgg.
Kontaan naa.
Di profité rek di remercier Pape Cheikh Diallo ak équipe Yeewu Leen, di leen ñaanal suñ borom lafal leen cat te génne leen ci xel mu ñaaw. Parce que nee naa leen li nga xamante ne nii muy lu baax ni di ko fondement pour di leen bégal, yaakaar naa di leen encourager rek ci am solo. Di profité di nuyu waa Sardinia ñëpp, ñoom madame Thiam, ñoom Tutu Sel Ndiaye. Yaakaar naa ni sax fi mu ne heure bi dafa jot, mais kenn du Cheikh Mbaye Thiam, série Farama ca Ndeer naataango ma ca Mbaylaan yaayu Uba. Di nuyu ñëpp, di leen foon, di leen wax ne leen ñëwaan naa. Côté is back.
Is back.
Parce que fi mu ne yaa du
Yes.
Trafic, trafic.
Trafic. Merci, jërëjëf bien ñaa, kontaan naa. Alors Mia, xam nga ni man dama namoon wax gaaw, bu doon sama sago damay continuer ba 17h. Ah, il faut que ma def demande joxe ko direction programme pour ñu jox ma émission 7h ci suba ba 20h.
Ah waay ndaw Samba.
17h dafay tuuti.
Yaa koy wéetoo.
Alors Ndiaga, ngir Yàlla ak yonent bi, damaa bëgg di ne ci télé bi chaque jour 7h ci suba ba 20h.
Da nga koo bëgg nag, Pape.
Voilà, dama ko bëgg.
Li nga xam rek nga wax. Yow ku la fayatul sax nga wax.
Te dama ko baax kenn, dama ci sambaxloo ba sambax di dem, dama ko baax kenn, dama ci sambax di sambax di dem, dama ko baax, dama ci sambaxloo di sambax di dem, dama ci sambaxloo di sambax di dem, dama ci sambaxloo di sambax di dem, dama ci sambaxloo.